Mbokk yi, ñu bokk fàttaliku nitu Yàlla ci nit Yàlla yi, ñu bokk fàttaliku jàmbaari lislaam yoo xam ne liggéey na diine liggéey bu rëy bu ràññiku te fés, muy jëmm ju tedd di jaamu Yàlla bu ragal Yàlla te xam ko, di boroom xam-xam bu rafet ab xam-xam, waaye di boroom jikko yu rafet. Muy kan? Imaam Alioune Badara Ndao mii nga xam ne moo génn àdduna ba démb. Mbokk yi, jëmm ji ku mat a jàngal aw xeetam la, ndax jëmm yu mel nii, mbokk yi, dañoo mën a néew ci seenu xeet, te la ëpp ci ñu mel nii dañuy ne ca biir xeet wa di fa dund, amee njariñal xeet wa, doon sagub xeet bi, doon kenul diine xeet wa, sàggane leen ba ñu xëy wuy ci seen borom. Ak a bari ci suñu jamono. Mbokk yi, Imaam Alioune Ndao sëriñu daara la woon, ku yor ay daara di jàngale alquranul karim, di ab imaam, ami juma, di xutba, xutba ya siiw lool. Ca biir xutbaam yooya ay jàngale ak yeete ak jubbanti ak gindee nekk ca. Mu doon jaam boo xam ne dafa taxawoon doon gindi aw xeetam ak di leen won yàqu-yàqu yi nga xam ne mi ngi jóge biti réew, tey jóge ci mboolem xible yi jëm si ci réew mi, te bu ñëwee nar naa détruire jikkoy askan wi nga xam ne mag ñi dañoo sonn lool. Lu nekk ñu daj ko seen diggante ak occidentaux yi, seen diggante ak tubaab yi, lu nekk mag ñi daj nañ ko ci réew bi. Plus particulier borom bis bii nga xam ne moom la ñuy waajal, muy Cheikh Khadim. Lu nekk daj nañ ko ngir diine. Te mbokk yi, jikko yooyu nga xam ne mag ñi dañ koo sonne woon, ñu doon leen ci tëj, di leen ci jàpp, di leen ci tuumaal, di yàq seenu der, di leen génn seeni réew, di leen tegi coona, jikko yooyee tey jii ay safaanam ña ngay jóge biti réew nar a dugg fii ci sunu réew ba noppi bu ñëwee bëgg fee sanc. Imaam bii di imaam Alioune Badara Ndao, kenn ci imaam yi doon xeex jikko yooyu ci la bokk, muy jikko ñaaw yi ñu gis ci réew. Mbokk yi, jëmm ji jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng mboolem fànni diine yi, ni mu jàngi diine noonu la jàngi àdduna ba maîtriser ko, moom imaam Alioune Badara Ndao. Te loolu kuy suivre ay waxtaanam xam nga ko ci moom. Di boroom xel mu ñaw, di boroom xel mu yaatu, di boroom gëstu bu rëy. Mbokk yi, jëmm ji may wax, imaam Alioune Ndao, xam-xam beeg gëstu bu yaatu beeg xel mu rëy mi yëpp jëmalewu ko ci lu dul wut Yàlla ak gindi aw xetam. Ndax xam-xam bi ko Yàlla may, bu fekkoon ni nit ku bëgg àdduna la mbaa muy kuy rëbb àdduna, mënoon naa exploiter xelam moomu. Tey jii ay gratte-ciel lañ koy limal, ay oto yu dul jeex lañ koy limal, ay alal ci biir banque lañ koy limal. Waaye dafa jaay addunaam jënde ko ngërëmal Yàlla, moom imaam Alioune Ndao. Mbokk yi, imam bi samp daara, ana ñaata téeméeri nit ñoo génn ci ay loxoom, ñoo xam ne dañuy man alquran, mu jàngal leen xam-xamu diine raf ba bañ rafetal ko, dugg ci biir société bi. Imam bi citoyen modèle la doon créer, moom imaam Alioune Ndao. Yàlla Yàlla yërëm imam. Mbokk yi, imam bii moom la état wu Sénégal teg ay tuuba ci kawam, ne ko nitu fitna nga. Ana luñ tudde fitna ja? Muy qaala Allahu qaala rasulullah. Imam ca loolu rek la ko ñëpp dégg, kenn xamatu ko ci lan. Waaw, nitu fitna koo xam ne nee nañu ab terroriste nga, nga yor ay daara di jàngal alxuraan ak xam-xam. Ana kan ngeen gis fii ci réew mi mu yëkkati fi fitna ñu ne ci daara imam Ndao la jëm? Kan moo ko mos a gis? Kenn mës a gis nit ci réew mi mu yëkkati fitna ñu ne kee daara imam Alioune Ndao la génn. Waaw, dama ne xanaa kay koo xam ne fitna daa nekk ci yow, nga yor daara di jàngale, di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam, xanaa li nekk ci yow war nga ko mën a transmettre ci ay nit bokk. Ñun daal la ñu xamoon nga xam ne doon na ko transmettre ci donga yi mu yoroon mooy alxuraan ak sunna si yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Mosuñoo gis kenn ku génn ci moom ami fitna. Mbokk yi, imam bi ñu jël ko tëj ko ci kaso lu mat 3 at.
Lu jege 3 at, 2 at ak 9 weer wala 8, ñu téye ko. Di jël presse bi, bu ñu xëyee di xëy ci moom, di revue de presse ci moom, di ko sas. Nga xam ne boo xëyee diglu rajo, bu ñu la jàppalee imam ba bàyyi, da nga naan kii kay na faatu ci kaso bi, ndax ñaawal bu ñu ñaawal ab daram ak yàq bu ñu ko yàq. Mbokk yi, jëmu ju mel ni ñu téye ko lu jege 3 at, xëy xëy àtte ko ne ko defoo dara, demal sa kër. Subhanallah, seet leen ji tooñ. Waaw, dama ne koo xam ne da nga ne ko yow nitu fitna nga ak terroriste nga, nga jàpp ko dugal ko kaso, lan la ca torturé doon? Te mbokk yi, imam Alioune Badara Ndao kenn tuumaalu ko ay wax ginnaawam. Lii nit ñi di wax ne doon na ko daj ci kaso yi, kenn sosalu ko ko, imam Alioune Ndao moo ko doon nettali boppam. Parce que bi mu génnee, ñaata plateau télévision la def, ñaata émission la def, ñaata xutba la def, ñaata conférence la def. Imam Alioune Ndao moo doon wax coono yi nga xam ne doon na ko daj ci biir kaso bi. Magum 60 at nga di ko dugal ci ay néeg, taal fa sowaas, sauvé néeg bi mu tàng jëpp, ba mu jige muy xooj ay yéreem ci ay ndox di ko sol ngir mën a mucc ci tàngoor yaram woowu nga xam ne néeg ba nga koy tàng. Loolu ku ko nettali, imam Alioune Ndao moo ko nettali boppam. Di ko sotti ay xet ci biir kaso bi, mu di ko noyyi, di wocc, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, boole ceeg di def ay sonorisation ci ay noppam. Mbokk yi, loolu kenn sosalu ko imam. Imam Alioune Ndao moo ko doon nettali boppam. Coono bu nit Yàllaa ko defal sutura de, waaye dëgg-dëgg li mu wax ne daj na ko ci kaso bi, wallahi nit daj na lu ko yées faatu. Yàllaa ko suturaal ba génne waate ko bakkan, waaye nit daj na lu ko yées génn àdduna. Mbokk yi, imam kum tooñ bañ koy teg li ñu koy teg? Xaala Allahu, xaala Rasulullah, ñu teg li ñu la teg. Mbokk yi, imam du nitu fitna, nitu jàmm la. Dama ciy nettali ñaari anecdote. Benn bi mooy nëgër si daaw bi ñu màggalee màggalu Tuubaa ba noppi, mu am jenn fitna joo xam ne yeewu na fii ci réew bi ci diggante ahlu sunnati wal jamaa ak ñenn ci yoonu murid bi, ba ay ndaw jóg ne dañuy attaqué ay nit. Man loola yëguma ko, imam Alioune Badara Ndao moom ko yëgal. Fajar teel la ma woo téléphone ne ma: sëñ Mor, damaa dégg ci dëkk seen dëkk boobu Touba, ñu ne dafa am ndaw ñoo xam ne jóg nañ bëgg a dal ci kër diw ak diw ak diw, yàq seeni alal, te dañ am kilifa guñ ci tudd ne moo leen jox ndigal. Ma ne ko loolu de yëguma ko, waaye kilifa googu nga ma wax day moom sama wëllëre la, danaa ko woo laaj ko ba xam loolu naka la demee. Ma coupé ak imam Alioune Ndao, woo kilifa gi, mu wuyu ma. Ma ne ko imam Alioune Ndao bu Kaolack dee ma doon woo sànq, nee na dafa dégg ay fitna ci biir dëkk bi yoo xam ne dañ caa tudd saw tur te xamul loolu nu mu demee, mu woo ma doon ma ko laaj. Kilifa ga ne ma wallahi laasim nii ngeen ko déggee noonu laa ko dégg, ay audio la ma ay nit yónnee ci laa ko yëg, waaye du man maa jox kenn ndigal. Ma ne ko ah, kon de bay boobu jóg te gaaw, te loo ci mën a def nga def ko. Mu ne ma danaa ko lijjanti ba noppi dinaa la woowaat. Ba mu ca noppee moom kilifa googu woo ma boppam téléphone, leeral ma nam demee lépp, ma woowaat imam Alioune Ndao leeral ko ni mbir ma demee. Mbokk yi, fitna joojee imam Alioune Ndao mooy ko ci summi wut aw dàllam, mooy ko ci yolomalut ak laxasaayam. Kilifa gum ci war a jokkool fii ci dëkk bi jokkoon na ci yow, man mat naa ci seede, ndax kum ci soxla te yorut numéro man la doon woo, man lijjanti numéro kooku jox ko. Sëñ bi kii nitu fitna la. Ahlu sunnati wal jamaa ñañ ko seqaloon, kilifa gum ca war a waxal wax na ak yow ba suñ borom indiwaat jàmm. Ba mbokk yi, ndax nitu fitna dana dox jéego yu mel nii? Benn la. Bi ko ñaareel mooy manifestation yii naroon a aw am le 27 juin, le 29 juin. Pouvoir bi taxaw ne kenn du fi manifesté wu, opposition bi ne kenn mënuñoo tee manifesté wu. Mbokk yi, fitna joojee bu yeew woon, bakkan yu bari danañ rot ci réew mi, deret yu bari danañu tuuru, alal yu bari danañu yàqu. Imaam Ali Ndaw mii maa ko ci xam, mu sol ci aw dàllam. Kum mën a jot ci kilifa état bi koo xam ne mën naa wax ak yow, jot na la wax ak yow ngir fitna ji fay. Kilifay opposition bi kum ci mën a jot, jot na la wax ak yow ngir fitna ji fay. Kum jàpp ne it mën nga cee wax, fexe na ba jot la ne la wax ci.
Wallahi la ilaha, wallahi alazim, wallahi lazi la ilaha gayru. Ba ci keroog biñ ne la tey jii la 28, suba la 29, ca ngoon la ma woo téléphone ne ma: "Imaam, gaawal nga def audio, man de lu ma xam wax naa ko, waaye ñii ma gis de niruwuñ ne nar nañoo bàyyi. Defal ab audio ñu tasaare ko léegi." Ma daal di dugg sama néeg, defu audio, yónnee ko, mu diglu ko ba noppi delloowaat ma ko, ne ma: "Ah kay, li mën nañ ko tasaare." Ñu doon koo tasaare. Suñ borom indi jàmm. Moo ne mbokk yi, ñaata borom yi xam-xam ñoo ne ci biir réew mi ñoo xam ne lii imam Ndao doon dox intéressé wu leen woon? Moo ne bu ko neexoon ne mbirum politique la de, sama yoon nekku ca, naa leen bàyyi ñu politique seeni politique. Waaye imam Aliou Ndao dafa xam ne réew mi aw réewam la, bu tàkkee moom la tàkkal, bu baaxee moom la baaxal. Mbokk yi, jëmm ji ana nan lañ ko war a mën a jële yóbbu ko prison, jël presse bi ñu di ko sarse, di yàq ab daram, ab terroriste la, day fekk nañ ci këram nangam ci ay milliards, dégg nga, fekk nañ ci moom ay ngànnaay, ba ca mujjantal ga ñu ne ko liñ la doon tuumaal dara amu ci, demal nga ñibbi sa kër. Mbokk yi, lii lu ko gën a ñaaw? Waaye nag mbokk yi, ñu xam ne diine ji di diine lislaam lii la baaxoo, ndax mooy aw yoonam. Yaakaar naa ne ñun ñëpp dégg nañ ko ci ay kàddoom ci fan yi, muy wax ne xeex bii ñuy xeex, la gën a néew ca lu ñu ko jox mooy sunu bakkan ak sunu alal. Loolu yaakaar naa ne wax jooja, kàddu yi ñu koy tasaare, ñëpp a koy dégg. Te mbokk yi, loolu ayab alquran la. Mbokk yi, aljana ku ko bëgg di wooteel Yàlla ci diineen ji, bay boo nga xam ne sa woote boobu bu dee dëgg la ci yow, dana ànd ak ay fitna, dana ànd ak ay coona. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Suñu borom nee na jullit ñi nga xam ne dëggal nañ te di ma wooteel ci sama yoon, nañu xam ne day aljana jee ñu bëgg, ñaar lee laa leen koy jaayee, muy seeni alal ak seeni bakkan. Kon mbokk yi, ñu jël sa bakkan ci diina du gàcce mukk, ñu tëj la kaso ci diina du gàcce, ayibal la ci diina du gàcce. Sayyiduna Muhammad moo ñu indil diine lislaam ji. Mbokk yi, rasulullahi lu mu dajul ci diine ji amut. Toj nañu boppam, damm nañu bëñam, tuur nañ deretam, tuumaal nañ ko, nee nañ ko ab dof nga, nee nañ ko njabarkat nga, nee nañ ko sa xel matut, génne ko Makka gi nga xam ne ca la gën a jamono. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad lu ne daj na ko ngir diine. Kon nag képp koo xam ne taxaw nga teg sa tànk fa rasulullahi tegoon tànkam, mënu la ñàkk mukk la yonent Yàlla Muhammad doon gis, nga di ko gis. Mbokk yi, saxaaba yi àndoon ak yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, dañ leen doon lakk ci sawara ngir bàyyi loo leen seen diine, di leen lakk ci biir ndox ngir bàyyi loo leen seen diine. Am na ci ñooñ dañuy taal ab taal, tëral leen ca taal ba di leen séndal, te musuñu deltu ginnaaw ci seen diine. Mbokk yi, am na ci ñoo xam ne dañ leen di yóbbu ba ci daj, ba ci doj ci ginnaaw dëkk bi, ci jamonoy tàngoor, doj yi tàng jër, ñu di leen teg ci kaw doj yi, di leen séndal ba seeni gariisi yaram di ruy, di rogalaat ci doj yi. Subhanallah. Moo tax suñ borom nee na: am hasibtum an tadxulul jannata walamma yatikum mathalu alladina xalaw min qablikum. Moo ndax yéen da ngeen a jàpp ne da ngeen di dem aljanna te la daloon nit ñu njëkk ñu du leen dal? Déedéet. Massatuhumul ba'saa'u wa darraa'u wa zulzilu hatta yaqula rasul walladina amanu maahu mata nasrullah. Ay fitna ak i coonaa ki musiba ñoo doon dal nit ñi leen jiitu woon, di dal seeni yonente, ba seen yonente yeneen daa jiitu sax, jiite sax dañ daa ñëw di wax ne mata nasrullahi, kañ la ndimbal Yàlla di ñëw ci ñoom. Mbokk yi, lislaam ak fitna ñoo ànd. Képp kuy dund Yàlla te dund Yàlla gi nga dund Yàlla wér ci yow, bay boo nga seen coono, bay boo nga seen fitna. Cheikhul Khadim mii di suñu royuwaay, mbokk yi, mag ñim àndaloon fii ci Mbàkke Bawal, ñu di leen toroxal, di lakk seeni kër, di leen dóor, coono yi nekk ñu di leen ko teg, muy kuréel bu njëkk ba njëkkoon a ànd ak moom. Bu ñu mosaa ñëw di ko jàmbat coono yi leen seenu xeet di teg, daf leen wax ne leen: ah, yéen kat bay boo ngeen bàyyi xel ne saxaaba yi seen bàyyi ci lislaam, te lu nekk daj nañ ko ci lislaam ba diine ji ñun ñu jot ci. Kon nag bay boo ngeen xam ne lu saxaaba yi dañu rek dañu ko daj. Lii Cheikhul Khadim daf ko daa wax ay taalibe. Mbokk yi, Xabaab ibnul Arat, Xabaab ibnul Arat kenn ci saxaaba yi la woon. Xabaab ñëw na Fekk yonent Yàlla Muhammad ci keppaaru kaaba gi waxtu takkusaan, keppaaru takkusaan nga ci la yonent Yàlla Muhammad soonu, jël manto bi mu soloon lal ko soonu ci. Xabaab ibnul Arat agsi ak i jooyam ne ko: yaa rasulallah, alaa tad'u llaha lana, alaa tastansirullah lana? Xanaa doo ñu ñaanal Yàlla mu xettali ñu? Coono yi metti na lool, musiba yi ñuy teg metti na lool, natt yi ñuy teg metti na. Keroog yonent Yàlla Muhammad ba mu jógee dafa mer ba mer mi feeñ ci xar kanam ba, mu ne ko: Xabab, inna man kaana qablakum kaana li yu'taa bi rajuli fa yuxfaru lahu fi l ardi xufratun wa yujaau bil minshaari fa yudau ala rasihi fa yujaalu firqatayni maa yasrifu dalika an diini. Mu ne ko: Xabab, xanaa xamuleen ni nit ña leen jiitu woon am na ca ñoom ñoo xam ne dañ daa jàpp nit ku gëm Yàlla, ñu ne ko bàyyi si diine, mu lànk, ñu gas pax suul ndigg la ba ca cati tànk ya, jël ab si teg ko ci kaw bopp bi di ko siyee ba jëmm ji ñaar def ñaari gaal, fa yujaalu firqatayni. Waaye nee na maa yasrifu dalika an diini, loola daawul tax seen diina lu toll ni tarfate ay ni mejj ci. Keroog lañ leen gën a sonal, keroog lañ gën a bëgg Yàlla, keroog lañ ko gën a topp. Moo tax Imaam Ali Ndaw mi loo ci gis, keroog bañ ko bàyyee génne ko ci kaso ba ne ko defoo dara, mu dellu ci njabootam, lam doon wax bañ dugal ko ci biir kaso ba, ba mu génne la ko gën a mën a wax. Mbokk yi, li mooy lislaam. Mbokk yi, jëmm ju mel nii ci lay tëje, génn àdduna di jàmbari lislaam, di kenool diine. Sunu état wu Sénégal déggu leen benn yoon fuñ ci doxe benn jéego mbaa ñu jaale ko. La ca am kay mooy talaata la génn àdduna, ñun ñëpp dañoo xëy xëyee xibaar bi. Sénégalais yëpp amu tiis, amu mettit, am njàqare. Ba seddi àllarba ca palais de la République la ñu organisé ab manifestation, di fa tëgg ka way ak a puukaréew ngir lan? Ab coupe du monde boo xam ne Lions yi dañ caa war a dem. Waaw mbokk yi, ndax coupe du monde boo xam ne gaynde yi dañ caa war a dem football ca moo gën a rëy faatu Imaam Alioune Badara Ndao ci réew mi? Ah, ndax moo gën a rëy mu faatu talaata, kenn déggu leen ñu yee ci yàpp ba set àllarba ñuy woote ay xumbeen ci biir palais de la République? Waaye suñu borom ku xariñ la mbokk yi, ku mën a àtte la, te ku sew ay mbir la moom Yàlla. Xoolal xereñte gi ñu def, dañoo xëy alxames démb, la reine Elisabeth ca Angleterre, Grande-Bretagne, faatu. Bokkuñu ak moom continent, bokkuñu ak moom diine, waaye sunu état moom bind na leetar ne ñu ngi jaale ren boobu nga xam ne ma nga faatu ca Angleterre. Waaw, lan moo teewoon mu def ko ci Imam Alioune Badara Ndao, kilifa gu toll ni moom, di kenoy diine, di kenoy lislaam, liggéey bi mu liggéey ci réew mi lépp, mu faatu ñu di ko sabantal, di ko foyee, mu mel ni ay weñe aw weñe faatu. Waaye nag ab yéefara dee ca bitim réew, ñuy bind leetar ne ñu ngi koy jaal tey mettilu ak faatoom. Subhanallah. Waaye nag dañuy bëggee moom faatu ba ab imam ci miir réew. Yaxfirullahu li wa lakum wa lisa'iril muslimina.